Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk yi topp oustaz.net ci Oustaz TV officiel. Tey ñi ngi fii ci Njaasaan, ñëwoon di jaale si ànd ak waa ànd sàmm jikko yi. Ñu ñëwoon tey di jaale si waa Njaasaan gépp ki nu ñàkk, xalifa bu baax bi fi bàyyeekoo, nga xam ne ànd sàmm jikko yi daan nañu ñëw fii di ko fi fekk si, mu ñuy encouragé ci liggéey bi. Yàlla dogal mu bàyyeekoo fi. Kii ñu taxawal nekk njaboot ci moom, di Sëriñ Seex Sidi Kunta, nekk kenn ci ànd sàmm jikko yi. Fépp foo xam ne ñu ngi fay dem, mu ànd fa ak ñun. Dañ koy bàyyi rek ci lu gàtt mu defal nu ay témoignage ci góor gi nga xam ne moo fi bàyyeekoo, ak it ki nga xam ne tey moom mooy xalifa bi, mu wax nu mooy kan ci tënk, incha allahu taala. Sëriñ Seex, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñëpp, di leen jaal maanaam li nga xam moom la ñu bokk, di leen ko masaw ñun ñëpp, parce que ñun ñëpp a ko bokk, parce que umma islam bi yëpp ñoo ñàkk. Yéen xam ngeen ci dara. Ci tënk, li ma leen mën a tënkal rek ci sëñ bi, moom mooy kan. Moom mooy ki nga xamante ne moom mooy sët ci Cheikh bu Mouhamed mi nga xamante ne moom moo sanc dëkk bi ñu naan Ndiassane. Mu nekk ki nga xamante ne moom mooy sixième xalifu Ndiassane, tey di sët bi njëkk a toog ci jal bi, muy sët bi njëkk a toog ci xilaafa gi. Yàlla dogal mu wutu fi ay maamam, wutu fi maamam ak ay baayam, li nga xamante ne yoon bi nga xamante ne moom lañ doon taxawal, muy yoonu daawa bi nga xamante Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama moom la jàngaloon ay saxaabam, jàngal ay saxaabam, jàngal ko ñi nga xamante ne ñoo ci topp ba mu ñëw ba egsi ci ñun. Yàlla dogal sëñ bi, boo ko bëggee xam, maanaam du liñ ciy wax, maanaam lu tënku lay doon. Waxam daawul nekk lenn muy njaboot geek taalibe. Te buñ ne njaboot ji, maanaam taalibe ak ñëpp ci biir lañu. Buñ ne njaboot ji, moom demoon na ba nga xamante ne tey loolay li am. Buñ ne njaboot rek, ki nga xam dafa jiite ñëpp, du say doom ñooy say njaboot. Maanaam ñëpp ñu nekk sa kii rek say njaboot lañu, taalibe yeeg ñëpp ak soppe yi. Waxam benn la woon, mooy na ngeen nangoo jaamu Yàlla, na ngeen jaamu Yàlla te nangoo liggéey. Loolu rek ko doon waxam. Benn wax jooju daal miin nañ ko ci moom. Te it lii may wax nii tamit, xëy na am na lu ngeen ci xam. Yàlla dogal na saa su ngeen ñëwee, ñooy àndandoo dem toog ak moom. Te it lu mu guddi guddi wala lu mbir mi kii ci côté xat-xat-xat, ñooy àndandoo, dañuy ubbil ay portam, ñu mën a dugg toog ak moom, mu wax lim ci mën. Te it xamoon nañ ne maanaam âge am fu mu tolloon mayu ko woon, muy 73 ans. Mais bu ñu ñëwee, astafurlah, mu doon 93 ans. Mais saa suñu ñëwoon dañuy ubbil buntu yëpp, toog ak ñun ba bañ fi ñu mujj, ba ngeen fiy mujj. Yaakaar naa guddi woon na, mais teewul dañ koo fekk ba biir néegu biiram, toog ak moom, mu waxtaan ak ñun temps bu yaatu. Tey it yow yaay mujj yërëm ko ngir wàcce boppam ak yaatal bi mu lay yaatal. Ku ñëw du la xeeb. Ñëpp la boole, ñun ñëpp benn lañ ci moom.
Mu mel ne discours am miinoon nañ ci di dénoncer yi xew ci jamono, rawatina woote gu métti gi nga xam ne dañuy bëgg a mbuboo ci diine, di woote loo xam ne du dëgg, ba noppi bëgg a sol mbubum diine. Mu mel ne biñ fi mujjee, discours yi mel noonu sax la ëpp lu muy wax, mooy léegi kenn ku nekk mi ngi jug di woote, ñu jël lu lëndëm, lu xaraam, di ko dugal ci biir diine ji. Mu mel ne loolu ci yum doon métti lu, rawatina fi jamono ji toll la.
Lu wër a wër la. Yaakaar naa avant ba ñuy mujj ñëw, ci bi ñu ñëwee woon ci ay côté tàkkusaan, waxam loolu la woon. Mu ne tey nekk na mbir moo xamante ne yomb la saafara, waaye tamit nañu def suñu kem kartan, liñ ci mën ñu def ko. Maam ñun dañuy woote rek, mais Yàlla suñu borom bi moom mooy jottali. Tey kartan geeg lépp ci moom lay jóge.
Macha Allah.
Yàlla dogal tamit mu xamal ñu mooy comme li nga wax. Li tax mbir mi di naqaree saafara, mooy li nga xamante ne mbir moomu noonu dafa aju ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy tuddee ne maanaam ay kilifa lañu, wala ay ñu jóge ci ay kër kilifa lañu. Dafa am ñoo xamante ne ñu ngi leen di jéem a nax, di leen dugal ci li ni mel. Loolu nekkoon loo xamante ne dañ doon digal ne luñ ci xam rek nañ ko jéem a dénoncé. Te it nañ ci taxaw ni mu waree. Te it ñoom saa su ne waxul na ñi ngi suñu ginnaaw, waaye ñi ngi ànd ak ñun. Maanaam suñu liggéey ñun moom la ñuy, ñoom la ñuy liggéeyal. Loolu moom moo doon kàddoom saa su ne. Te it man xam naa ci lu bëri. Man dama doon toog ak moom lu bëree bëri.
Parce que man doomam laa di sëtam. Dañ doon toog lu bëree bëri. Waxam daawul nekk lenn lu mooy maanaam muy mbirum li nga xam moom mooy diine islam ak mbirum liggéey. Loolu lu ko ñoroon la. Tey ku ñëwoon indi ci moom li nga xamante ne moom mooy waxu li nga xamante ne moom mooy islam, da lay yaatal bu baax a baax. Déglu la, jox la temps boo xamante ne bu temps bu yaa Yàlla. Parce que moom xam na ne moom loolu moom mooy mission. Tey Yàlla dogal mission boobu noonu ci moom jeex na. Parce que nit ki bu xasee ba wuyu boromam, mission bi jeex na ci moom. Tey mission boobu mu bàyyeel ñu ko fii tey. Am nañu yaakaar ne muy moom di yeneen kër kilifa diine yi, wala ñi nga xamante ne joxoon nañu seen kàddu, ku mel ni sëñ Saliou, sëñ Baara, Cheikh Sidi Mokhtar, ku mel ni Abdoul Aziz Al Amin, na mu ñu ko joxee woon. Yàlla dogal tamit xalifa gi fi ñëw tamit tey nekk Tiwaawan tamit, noonu lañu ko joxee. Tey ñu am yaakaar bu mag a mag bu rëy rëy que ne maanaam kii fi jógee nii, bu fi jógee tamit xëy na dafa làqu rek waaye jóge fi. Bu ma waxee loolu, maanaam mission bi dafa nekk loo xam du taxaw.
Luy continuer.
Moom bu fi jógee, teewul tamit ñu mën a taxawee mission bi ñi ngi fi. Maanaam ñoom dañoo jàngale dem, mais teewul Yàlla day yokk kattan gi, loolu dañ ci am yaakaar bu wér a wér. Tey kii fi nekk tamit na ma ko jege, na ma jegee ki fi jógee, noonu laa jegee ki fi ñëw. Keneen ku fi ñëw tamit kadalik noonu laa ko jege. Maanaam man dafa fekk rek dafa nekk liggéey bii ñuy liggéey nii, maanaam ñëpp la war. Moo tax lépp lu ñu jàpp, bu fekkee ne maanaam liggéey bi dafa jóg ba ci tournée bi ñuy def nii ci biir réew mi. Keroog ñu ngi woon Kaolack. Le 10 bi di ñëw ñu war a nekk Louga, war a taxawee bis bu mel noonu. Bu ñu fa paree tamit war a dem fu mel ni ay Ziguinchor wala région yi ci des yëpp ñu war faa dem. Ñu jël suñu temps yëpp jox ko li nga xamante ne moom mooy dox bi ñuy dox. Dafa fekk maam yi loolu la ñuy jàngale.
D'accord.
Tey mission boobu dafa war nekk loo xamante ne lu ñuy waaye waruñu cee taayal.
continuer Ki fi nekk tey xalifa nu mu tudd, ndax mën nga ñëw wax dara ci moom ci tënk?
Ki fi nekk xalifa moo xalifa bi fi jógee tey, ñoom seen ñaari waajur yi jigéen ñoo bokk ndey ak baay. Kon benn la.
Nu mu tudd?
Moom mi ngi tudd Cheikh Al Bekkaay. Baay waajuram bu góor lañ ko tuddee parce que ba waajuram di làqu boobu maanaam
ganeegu laa Cheikh Al Bekkaay.
voilà. Moom mi ngi tudd Cheikh Al Bekkaay, moo waral ñu naan ko Bekkaay Bekkaay. Waaw.
Tey moom moo nekk xalifa bi.
Moom moo nekk xalifa tey. Tey it kooku tamit ba tey ñu mën a wax ay qualité yu rafet ci moom. Parce que man mii di wax ak yéen miin naa ko bu baax a baax. Daan naa toog ak moom. Tey it muy maam ci man. Ba tey di bàyyi ci man tamit. Njabootam tamit ma miinanteeg ñoom bu baax. Bu dee wàcce boppam defoon na ko, tey it maa ngi leen doon wax lenn ci moom. Li mu jaxasoo woon ak kër kilifa diine yi, wax naa am na lu ma leen ci wax. Lu mel ni Medina Baye, lu mel ni Touba ak feneen ak feneen. Yàlla dafa def tamit maanaam dëkk bi noonu la bindoo. Maanaam kër kilifa yi fi nekk, kër diine yi fi nekk yëpp dañ jaxasoo ak ñoom. Ci wàll li nga xamante ne moom mooy wàll meen, ba pare jaxasoog ñoom tamit ci li nga xamante ne mooy pas-pas bi nga xamante ne moom la ñu bokk ñun ñëpp. Képp kuy wax laa ilaha illallah muhammadan Rasulullah, maanaam dañu ànd ak ñëpp ci loolu.
sallallahu alayhi wa sallam, D'accord. Jërëjëf, ki mooy Serigne Cheikh Kounta, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko ci turu tey ànd sàmm jikko yi. Xam naa dañuy bàyyi rek sunu président porte parole Serigne Babacar mu tënk kàddu seede yi, ndax ñëwoon nañ fi ci jamono gisee kilifa gi ñëwoon doon ko yëgal liggéey bi fan lañ ci toll, mu encouragé nu ci, ñaanal ñu ci. Sëñ Babacar, salaamaaleykum, ñu bàyyi la nga wax ak àdduna bi yëpp.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu. Sëñ Maxtaar, maa ngi lay nuyu, di la delloo nuyoo ba noppi sax, di nuyu it mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp ci internet bi, di nuyu waa Sénégal ci turu collectif bi. Dikkoon tey ji Ndiassane doon jaale si kenn koo xam ne si sunu sëriñ la, ku nu taxaw woon la, jàppale ñu waxtu bu ci nekk buntam daf ko daan ubbi, bu nu ñëwee waxtaan ak moom mu xelal ñu ba noppi wan ñu ni ko sëñ Cheikh waxee léegi mi ngi ànd ak ñun. Ba tax na ñoo ngi koy jaale islam bi yëpp, di ko jaale njabootu kunti yu, di ko jaale waa Sénégal bi yëpp itamit, ndax mënees naa wax ni Sénégal bi yëpp ñoo ñàkk. Mu doon ku baax. Dafa am loo xam ne nag dafa marqué particulièrement ci moom. Lu ma marqué particulièrement, dañ fi mas a ñëw. Yaakaar naa mat na 2 at wala mu ëpp ko tuuti. Ñu waxtaanoon ci mbir yoo xam ni mbir yu xóot la ci réew mi, ni mu doxee, ci jikko yi ni mu yàqoo ak agenda yu fi dox. Mu proposé woon ñu proposition boo xam ni man ba tey damaa yaakaar ni proposition bu tey la gën a actuel. Ñàkkul ni xëñ na dox na ci ay jéego sax, waaye daf ñoo waxoon ay engagement yu ferme ni ñu daal yaakaar naa ni jafeñ-jafeñ yi am ci réew mi Li koy saafara, yaakaar naa ni ñun ñi ñoo ko mën a saafara. Daan ni maay doyen, baat boobu la jëfandikoo woon. Maay doyen xalif généraux yi, xalif généraux yi. Maay seen doyen, maa ci mag. Kon danaa jóg jël sama tànk dox dem ci xalif yi. Ñoom ñëpp ñu bokk tënk di man di daje daje goo xam ne kenn du nu rax. Nu waxtaanee li nu seq, waxtaanee mbirum njaboot gi. Su ko defee yaakaar naa ni bari na loo xam ne si dana mën di saafaraw. Loolu nag yaakaar naa ni ginnaaw tey jii muy jaamub Yàlla di nitug Yàlla koo xam ne ku jaxasoog moom xam ak mbaax ak yiw rek ci moom. Mu naaloon loolu wala mébétoon ko wala mu tuddoon ko. Yaakaar naa ni ñun ñi di ak njabootam war nañoo fexe fexe ba jëmmal loolu nga xam ne xalaatoon na ko. Te it diine ji soxla na loolu. Cheikh Makhtar, l'islam bi soxla na ko. Ñun ñii tamit soxla nañ ko. Ndax coono yi ñuy toggoo yëpp fi mu nekk nii, loolu bu amoon danañu gën a dooleel, danañu gën a dimbaleel. Ndax ñun ñooy seenu njaboot, nekk ci seenu ron. Te loolu bu amoon danañu jàppale ci lu bari. Góor gi nag di woon koo xam ni ginnaaw lii ma la wax frappé na ma. Ma jàppoon ci moom ni ku bañoon lu bon la. Ku bañoon ab safaan la, ku bañoon lu bon la. Ba dafa mel ni sa biir laaj yaa ngi koy tudd léegi nii. Loolu taxoon na bari aana loo xam si mi ngi ko doon dénoncé. Ndax dañ koo bëgg a ñambaas, solal ko, wodd ko, boole ko ci yëf yi te bokkul ci diine ji. Loolu daf ko daan dénoncé vigoureusement, di wane ni lii bokku ci, dañ ko ci war a dindi. Di ñu encouragé saa su nekk nag, di wax ni loolu bu leen ci tàyyi, waaye loolu naka jekk taxaw leen rek. Ndax ki nga xam ne moomul caq bi, ab addu kalpe la wala ab sàcc la, lam ko jaral ba mu bëgg a yóbbu sab caq, bu la ko jaralee du yóbbu sab caq. Loolu daana ko wax ci ay kiiwam. Kon ñu dellu di ko jaale mboolem Sénégal yëpp. Wax dëgg Yàlla naqar la ak tiis la, waaye nag dañ ciy sant Yàlla. Ndax ki moom moo jël yëfam rek. Ñun ñi ñëpp it waxtu la ñuy xaar. Waxtu wi ñëwit nañu fekk ci lu Yàlla gërëm. Loolu rek mooy li ci am solo. Yàlla nañ ko yàgg a ñaanal.
Amiin, amiin.
Te suñu borom xaare ko àjjana.
Amiin.
Ak mbooleem néewi jullit yam fa fekk yëpp.
Amiin.
Ak mbooleem néewi jullit ya ko fay xal si ta fekk.
Amiin, amiin.
Ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
sallallahu Amiin.
Ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax. Di leen ndokkeel. Collectif bi yëpp it ñoo ngi àndandoo di jaale waa Sénégal bi yëpp sunu maam, sunu sëriñ, sëñ maam bu Yàlla na borom bi teere ko àjjana.
Amiin, amiin.
Loolu daal moo doon kàddu yi, Cheikh Makhtar.
Jërëjëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon lii moo doon ànd sàmm jikko yi. Tey ñu nekkoon fii ci Njaasaan doon jaale si xalifa bu tedd bi bàyyeekoo fii, Sëriñ Maam Bu. Yal na Yàlla dolli ko njéggal ak yërmande. Di ko jaale tamit sunu naataango bi nga xam ne fépp fu ñu mës a dem ñoo fay ànd ak moom, wax dëgg fa Yàlla. Di ko jaale àdduna bi yëpp, ni ko président Serigne Babacar Mboup waxee. Mag mu baax, mag mu yiw, biñ fi mujj li muy doon doon mag, dafa dagg yitteem yëpp toog jël temps bu doya doya doy waxtaan ak ñun, dénoncé, naqarlu li ko diis te tiisoon ko mooy ndax mbir yi fii mu toll sax kenn dana ci mënati dara. Am na yu bari yoo xam ne nii junju nañu ko ci biiri waxam te yooyu yëpp bàyyi nañ ci xel. Ba tax na keno bu rëy la ñu ñàkk ci diine ji. Yàlla na Yàlla jangal nu ko, yàlla na Yàlla yërëm ko, yàlla na Yàlla jéggal ko. Jërë ngeen jëf, ñu sant leen, gërëm leen. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.